Quand même yéen C'est-à-dire yéen a ngi koy jël à Mais opposition bi tey ni ñu takk ko ba dëgër à travers cette plateforme.
Waaye yow. Waa léegi wuy ma. Waa léegi dama bëgg Penda.
Loolee mun na ça peut faire très mal.
Penda.
Oui.
Macky Sall man la yónni ci Sénégalais yi, maa ngi nii jàkkaarloo yéen. Macky Sall candidat la 2024, kenn mënu ci tous. Nañ dem élection, buñ ko mënee gagné ñu gagné ko, mais candidat la. Réew mi papaay kenn moomu ko ba taxaw ni diw yow doo nekk candidat. Ba pour lan? Xam nga kan moo mënul nekk candidat? Ku rey nit, ku violé jigéen, ku fen ba ñu tëj la, wala yooyu, wala ku sàcc xaalisu dëkk bi. Mais à part loolu, boo amee critères yi taxaw nga war a mën a nekk candidat yëpp, da ngay nekk candidat. Te Macky critères yëpp mu ngi ci moom, te dafa defar réew mi. Candidat la 2024, mënuñu si ñaar dërëm. Seen MF xawma 24 ak ay F47 a ci yem. Nañ dem wuti ji ay parrainage te préparer élection yi. Bu ñu gañee Macky Sall mu dem.
Ci seen combat, ci seen combat
Jeex na. Mais seen wax yi ñuy wax, seen waxu picc yi, kan mooy.
Ci seen combat également bokk na ci parrainage bi, dañ ko war a teg ci suuf. Jongante présidentielle yi ñëpp ci war a bokk. Mais ñi ngi waajal ñi ngi waajal ab mobilisation.
Ah, dañu mënul am parrainage. Ñi wax ñëpp, ñi koy wax ñëpp mënuñu am parrainage. Kaay ma wax la, ñi mën a am parrainage, ñi mën a am parrainage, kenn waxu ko ci. PDS waxu ko, Khalifa Sall waxu ko, comprendre la, Ousmane Sonko waxu ko, comprendre la. Bien vrai que ni xam nga Sonko man faruñu, mais tey xam nga moom waxu ko parce que mën na am parrainage. Ñi ko mënul am ay ñoom Bougane ak ñooñu ak ñooñu ñooy wër di wax. Nañ waxante dëgg, il faut soyons logique.
Bougane nag chaque fois day indi ay ay parrainage am teg mu ne da ngeen koy jaay doole tout le temps.
Non, Bougane, dama ni dama ni dama ni Dama ni def na ko ñaari yoon amu ko.
Da ngeen koy
Man Bougane c'est mon ami, sama xarit la et je le réclame ici. Mais laaj nañ ko ñaari yoon parrainage amu ko. Est-ce que xalaatul ni ñetteel bi bu ñu demee laaj ko du ko am? Fii dama lay wax, fii ay trafiquant de personnalité rek a fi am de. Soobal fii man am naa lii. Xam nga lan mooy werante xuuxaan tekki tubay comme maam góor ni mu def. Man ba may dem ba ma naan candidat la pour maire Rufisque, am na ay sénégalais yoo xam ne gëmuñu ko woon. Dañoo wax maam góor mi soob man la. Est-ce que comprendre la? Ma dem joxe sama caution, dem élection, xam nga am trois conseils ville de Rufisque, ñu xam ni kii politiquement il est incontournable.
Mais seen manifestation bi nga xamante ni prévoir nañ ko ni ki le 12 mai ci territoire national bi yëpp. Ñoom Ñoom waa F24 lépp pour revendiquer li nga xamante ni
Waa léegi lan la ñuy def? Waaw, dama ni Macky Sall candidat la. Ñun le 12 boobu, ñi ànd ak Macky Sall yëpp dañuy taxaw ni Macky Sall candidat la. Jeex na. Réew mi kay papaay kenn moomu ko. Bu la neexee ñu taxaw fu la neex ni Macky du candidat. Bu boobaa ñun le 12 boobu ñëpp taxaw. Man Tëngéej damay dajale ñëpp ni leen Macky candidat la.
D'accord.
Jeex na.
Maam nag fi ñuy daanelee Sortie bi nga xam ne Idrissa Seck def na ko depuis lors nag, Benn Bokk Yaakaar am na ay tension.
Moomu ñu réew mi.
Ñenn ñi jàpp nañ ni ci ndombal tànkam parce que mënut a wax yee am yenn position ba pare ñu continuer di ko bàyyi muy jiite Conseil social, économique et environnemental. Yow da nga partagé avis ñenn ñi ñu mel ni ñoom Oumar Youm ak Pape Mahawa Diop waaw njët.
Waaw, xam nga Idrissa Seck tey moo taxawoon fii ànd ak Ablaye Wade di ko tagg, xëy suba teel di dénigrer Ablaye Wade, xëy ànd ak bañ a ànd ak Idi Macky di ko xas, xëy ànd ak Macky di ko tagg ni mburoog soow. Tey ñu jox la ay poste de responsabilité, jox la CES, jox la ñaari ministère. Soo demee ba gis ni yow ak ki la jox teraanga yi yëpp, yow déggoowu leen, wala yow moom li muy doxal ànduloo ci, yow yaa war a am ngor nga bàyyil sa bopp nga jàkkaarloog moom. Mais boo toogee yow tàngaloo seddaloo ba pare, man li ma metti du Idrissa Seck li mu taxaw ni candidat la, parce que sénégalais bu ko neex mun na nekk candidat. Mais man xam nga la moo ma metti, Idrissa Seck lan lay xase Ablaye Wade? Xam nga man bokkuma PDS, mais Sénégal mag dañ koy teral, mag dañ koy sargal. Ablaye Wade, Idrissa Seck li ko Ablaye Wade defal, papaam bi ko jur defalu ko. Parce que tey bu Sénégal reconnaître Idrissa Seck, jox ko benn cër bi, teraanga yi mu am ci àddina yëpp ci loxo Ablaye Wade la jaar. Donc tey Ablaye Wade dem ba nekk mag moo xam ne tey mënatul dara, Idrissa Seck xam lan la war a def? Li Yankhoba Diattara def keroog, dem këram sukuraam malgré toroxal, mu dem ci moom taalal ko loxo ni ko yaay sama baay. Ablaye Wade lu mu mën a wax Idrissa Seck ak lu mu mën a metti metti metti, Idrissa Seck temps bi moo baaxoon pour mu ne Ablaye Wade suma baay la, moo ma yar, moo ma tette, moo ma wan yoon dëgg dëgg neex yàlla. Yi fi jaaroon yëpp seytaane la, te seytaane karab karab wax wax bu rafet. Mais nga téye Ablaye Wade xas ko ba mu ràpp ni Ablaye Wade su waxee aras yëngatu. Loolu soo ko waxee nit mooy fenkat nga. Bu waxee koo xam ne bu waxee aras yëngu mooy fenkat nga. Muy traité Ablaye Wade de menteur, mag moo xam ne am na presque 100 ans. Loolu c'est pas bien. Idrissa Seck moom moo taxawal boppam mu ne ñëpp dañ doon wax Idi dee na. Xam nga yow boo demee ba nit ñi naan dee nga ak dund nga, ça veut dire que ni yow gëm nga ni dee nga.
Mais nag fan yi wane na.
Non, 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 xaaral rek, dama déglu rek. Non, non, fan yi dama lay wax, fan yi booy bu rëy làmmañ bi fi nekkoon dañ ko tëj ndax fen. Ok, Khalifa Sall mu ngi sur le terrain di régler ay problème am, mu ne le terrain est libre.
Booy bu rëy lam bi mooy kan?
Sonko.
Dañ ko tëj pour fen. Waaw, non, dafa noppi kamaj la def parce que dafa fen, ñu jàpp ko. Voilà, léegi mu xam ni le terrain est libre, mu profité ci terrain boobu, xas Ablaye Wade, saaga Sonko, ñëpp la saaga. Moom ñëpp la tilimal. Dafa xas Khalifa Sall, xas Karim Wade, xas Ousmane Sonko, ni dañ ko coppet yóbbu. Moo ko wax, xas ko ba mu ne
ci dafa mel xaw na jege Sonko de, parce que ñu dégg ni dem na sax sa njegeñaay boobu.
Non, dama ni Waaw, yooyu yëpp.
Masaw ni ñuy jàppee ba
Loolu yëpp dafa xalaat ni damay wax waa Pastef laay waxal, xam man forma ak ñoom. Loolu yëpp ay dóor la. Xam nga dóor bi mooy lan? Jàpp na ni bu ñu attee Ousmane Sonko, mën nañ ko tëj, mu bañ a nekk candidat. Mu ne léegi naa wut sympathie waa Pastef. Ok, waa Pastef, même bu Sonko bokkul, mën nañ am seen candidat. Pourquoi ñuy dem di jàppale Idriss Seck? Idriss Seck mag moo xam ni Idriss Seck moo ni woon en 2022 bu jotee damay arrêté politique. Am na âge boo te daf ko moo ba léegi bàyyiwul. Te am na moom fi mu toll, politiciens yi fi nekk, génération bi fi nekk moo ci mag. Heure bi waroon na fekk mu bàyyi. Moo mag Macky Sall, moo mag Khalifa Sall, ñoom ñëpp moo leen mag. Te am na teint boo xam ne boo ko amee, Idriss Seck boo xoolee ni mu ñuulee ak ni mu Xam nga président, dama ni jamonoy Senghor, Senghor rek moo fi nekkoon président bu gàtt.
waa Thiès ni ko bëggatuñ la, dina bàyyi.
Comprendre la ak xam nga xeesoog yooyu noonu, karab karab amoo kii nii nii, gars yi bàyyi la mu jàll. Mais dama ni Sénégal boo ñaawee doo falu. Am na yenn ñuulaa yu dër yoo xam ne boo ko ñuuloo doo falu, parce que leer nekkul ci yow. Idi boo xoolee xam ne benn leer nekkul ci moom. Ñu ne tari ay saar di jéem a nax murid yi, naan ay ilaa yaxaadalaaw maa lam yëkku néeg, di soobal murid yi. Xam nga taxaw fii naan wirdu tijaan jëluma ko, di jaxase murid yi ak tijaan yi. Yooyu dafa rafetul si mag mu toll ni moom. Boo ñaawee doo fi falu fii réew mi, boo ñaawee doo fi falu. Am na genre costume yoo xam ne boo koy sol doo fi falu. Nañu wax ne dëgg, sénégalais dafa bëgg lu rafet. Ñu dañu bëgg un président jantal, mais ñuul ku mel ni toll ni dërëm naan damaa bëgg a jiite réew mi. Xanaa ñu ne may xol ñun ay man 1 mètre 98 laay def, ay njool lañu. Dañu bëgg gars yi jantal jiite réew mi. Mais Idi kan la mën a jiite? Waaye bàyyi ñu waay. Idi dafa mën a nekk chef de quartier. Day soob nii rek, day wax nii rek, mën na wax nag, wax làkk arab. Xam nga arabal noonu ni waxaasa xii xii nii, soobal yooyu muy soob noonu rek, mais dara. Xam nga kan moo mën a yor réew mi fii? Macky Sall yaru na, am na charisme, liggéey na Sénégal, jàmbaar la. Li mu fi def maa la ko wax tey. Macky Sall, même ñi ko bañ, même ñi ko bañ, ñi gën a bañ Macky Sall.
Finalement li ngay tere Idrissa moom nga nekk di yaa ngi koy dénigré.
Non. Non, dama ni Dama ni Dama ni Man Macky Sall laa àndal.
di xalamal. moom mooy sa candidat. Yomb na tamit.
Macky Sall moo dàq Idriss Seck fuuf. Dañoo nuroo. Idriss Seck gisoo ni mel? Idriss Seck lu muy nurool? Nuroowul ak dara.
Ah mais maam, yow tam nag.
Waay, bàyyi ma waay.
D'accord, kon dans ce cas là ci tënk, d'accord, ànd nga ak ñi gis ni dafa war a teggi ndombo tànkam wala boog Macky Sall da ko war a jëlee ci
Dama ni moom moo war a xam lan la bëgg. Moom dafa bëgg Macky Sall dàq ko mu vite.
À rappeler que ni nag kii di Yankhoba Diattara di jege ñaale, moom moo remplacé ki nga xam mooy sa xarit Matar Ba. Ñëpp tamit jàpp nañu ni Yankhoba bu Idrissa demee da ko war a yóbbaale. Ñu delloo lépp
Dama ni moom moo war a am ngor, bàyyil boppam. Moom dafa doon piéger Yankhoba, Yankhoba piégé ko.
Nu ko
Parce que moom dafa bëggoon Macky Sall dàq Yankhoba. Yankhoba, xam nga ni keroog ba muy dem kër Idriss Seck, presse boobu fa nekk noonu, presse boobu xëy ñu rek spontanément ñëw foofu. Booy bi dafa politique ci kawam, parce que dafa doon bëgg a jaxase booy bi ak askan bi. Booy bi jaxase ko ak askan bi, ni ko yaay sama baay, yaay sama lii, yaay sama Sambata Jaay, yaay sama pâté par là, soobal ko. Li mu doon, li mu politique bi mu doon bëgg a politique ci kaw booy bi, bien vrai que ni man ànduma ak ñoom, dama lay wax, mais booy bi dafa ñëw politique ci kawam Yankhoba. Parce que fii Yankhoba ni mu def ak Idrissa Seck, Idrissa Seck noonu la waroon def ak Ablaye Wade. Yankhoba, Idrissa Seck da ko bëggoon boole ak Sénégalais yi, toroxal ko, moom mu boole Idrissa Seck ak Sénégalais yi. Dem na ba këram raamal ko, ni ko yaay sam papa, yaa ma yar, lu ma am ci politique yaa ma ko may. Te loolu ñëpp ñëpp reconnaître na ni moom moo ko defal. Mais Idrissa Seck, il n'est pas reconnaissant envers Ablaye Wade. Ablaye Wade li mu ko defal yëpp terewul. Barki démb daf ne Ablaye Wade su waxee aras yëngatu, aras yëngatu mooy bu waxee de, bu ku wax aras yëngatu mooy da ngay fen. Dafa wax ni paa bi fenkat la, te loolu waru ko wax.
D'accord, mais maam, tey jii bu fekkee da ngeen di exiger à ce que Idi bu demee yóbbaale ay ministre am, te Yankhoba jamono jële mu ngi def ay résultats ci njiital ministère bu
Yankhoba deful benn résultat. Résultat fii, liggéey bi fi liggéey yëpp, Matar Ba ko fi liggéey, bàyyi ko fi. Matar Ba bi mu jógee ci ministère bi léegi matagul 5 mois. Waaye dama ne coupe yi fi am yëpp Matar, mais Matar Ba moo ko liggéey. Matar Ba moo liggéey lii. Pour nga liggéey am ay résultats, il faut nga def fi un an wala nga def fi 2 ans. Liggéey bi ñu fi liggéey yëpp, ministère des sports fi mu toll nii, résultats yi ñu am nii, liggéey bu yàgg la. Liggéey la boo xam ne Matar Ba moo ko liggéey bu yàgg, moom mu ñëw dal ci Macky Sall. Man bokk dama jàpp ni sax dafa juum ci wàllu ci Matar Ba, Parce que Matar Ba moo njëkk a nekk ministre boo xam ni dañ ko wàcce ci ministère am, ñiy dugg di jooy, ñiy génn di jooy.
Noonu nga mën a waxee Matar Ba sa xarit.
Non, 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 du question sama xarit la. Man li may wax, Sénégalais yi mën nañ ko témoigner. Lii tey ji coupe yi ñu gagné nii yëpp, liggéey Matar Ba la. Yankhoba lan la fi liggéey? Moom bi mu ñëwee ba léegi liggéeyul dara di. Dafa toog nii rek, coupe yi di wadd.
Mais jig na Waaw, mais jige diwu leen.
Matar Ba moo ko liggéey. Dama ni wërsëgu Matar Ba, gis nga nit booy dugg fenn, booy dugg fenn, dañ naan 6 mois avant nga fay dugg, wërsëg bi day ñëw. Soo demee 6 mois bi nga demee, sa wërsëg daf fay des. Matar Ba moo liggéey lii yëpp, moo ko liggéey. Yankhoba Diattara liggéeyul dara.
D'accord.
Dafa ñëw rek topp ci ginnaaw di dem. Lu fi liggéey?
Maam nag, fi ñu daanele, dernière question. Candidature Marème Faye Sall, am na ñu koy wax nag taay war na bokk, warul bokk, war na samp ndëndam.
Kan?
Marème Faye Sall.
Xanaa bu Macky pare, bu Macky fi mu toll nii, Macky comme mooy sunu candidat 2024, su Macky faloo ba 2029, bu Macky di bàyyi, ñu samp Marème Faye mu dóor gaay. Jigéen la, jigéen ju mën góor, day wodd rek ñëw fëgg leen ñu daanu. Boobaa ndax ñu am jigéen, ndax ñu am jigéen président.
Da nga jàpp ni nguur bi Sall la sant?
Ah, mais Marème Faye, Sénégal la ko bëgg, Sénégalais yi ko bëgg, moom moo liggéey. Man dama lay wax, man du ma, man wayaanuma kenn, tagguma kenn, man dama njool gàttuma, du ma siiraas daalu kenn, waxuma kenn lu ko neex. Marème Faye moo liggéey ci réew mi loo xam ni Sénégalais yi dañ ko bëgg. Ok, donc comme ñun Macky Sall dafa am ay yu mu tàmbali ci réew mi te pareegu ko, donc ñun duñ ko bàyyi mu dem.
D'accord.
Day dem 2024, bu demee ba 2029 pare nag, après ñu ne Marème Faye, Marème Faye santu Sall de, dañuy wax Marème Faye Sall, mais Faye la sant.
Waaw.
Est-ce que comprendre? Léegi bu boobaa ñu ne Fayeen bi kaay.
D'accord.
Est-ce que xam la?
Maam nag, waxtu bi jeex na.
Xam mooy première dame.
Waaw.
Bu boobaa Macky nekk premier homme.
Waxtu bi jeex na tàkk. Vraiment tey bég naa jën ak yow, mais fi ngay tàggatoo dama bëgg nga àndaale ko ak sa carrière musicale. Ñëpp nee nañu maam dafa bàyyi musique définitivement wala lan la?
Non, xam nga man dama jëloon benn pause bu yàgg parce que j'ai mon fils, instant bi mu ngi nekk ci podium bi di yéeg.
Talla Diazaka.
Comprendre la?
Oui.
Donc dama koy may espace mu yéeg, te Sénégalais yi gis naa ni bëgg nañ ko. Il est correct, du parce que sama doom la, il est correct. Dugg mënoon na xam papa day politique, mu ne damay politique faral ma, mais politiqueul, mu ngi gérer carrière am, di def musique am. Est-ce que comprendre? Nice. Donc nag benn moment dama ni naa def benn stand-by, ubbil ko yoon, moom mu dem. Comme man Yàlla dimbali na ma, tabarkàlla, maa ngi def politique. Je suis un opérateur économique, maa ngi liggéey ci yeneen business, maa ngi teg yeneen affaire, man ma nekk ci loolu en attendant.
D'accord.
Mais ndox du bàyyi yoonam.
D'accord.
Nit ku fàtte la la fal folleeku. Képp ku ma xam daf ma xam à travers la musique, ci la ma ñëpp xam. Ma am ci ay relation yu baax, te ku ma mas a xam ci nii ma mel nga ma xamee, mooy dëggu.
Oui.
Man du ma fen, du ma wax nit lu ko neex. Lii ma fi wax yëpp fii ci émission bi ñu def nii, jàpp naa ni lépp dëgg la, parce que man je suis un homme entier. Tey nii ma jàkkaarloog yow di wax ak yow, su ma jàkkaarloog Ousmane Sonko nii laay waxee, Idriss Seck su ma jàkkaarloog moom nii laa koy waxee. Amul lenn lu ma mën a def, day mer wala mu kontaan.
D'accord.
Man noonu la ma Yàlla bindee. Moo tax commencement bi, bi may door a commencé sama carrière, dañ doon wax sax naan Mame Gor c'est un incompris, parce que nit ñi xamuñu, parce que li mu xalaat lay wax. May profité nag ci occasion bi di la remercier bu baax.
Maa lay remercier bu baax aussi.
ci plateau bi nga ma invité.
Oui.
Di nuyu suma xarit Pape Ngagne.
Oui.
Muy borom Sénégal 7. Di nuyu techniciens yeeg ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi fiy liggéey, parce que yéen tamit professionnellement bokk ngeen si site yi fi mujjee ñëw, mais bokk ngeen si ñi fi ëpp doole, mooy parce que seen professionnalisme foo ko natt weesu na ko. Franchement maa ngi leen di féliciter, di leen encourager, et puis di ñaan koor gi jeex ci jàmm, et puis xam nga ñu dem élection 2024, président toogaat fi. Jërëjëf.
Maam, di la remercier bu baax a baax, di remercier ñi nga xam tout le temps yéen safoo suñu ay programme, di leen jox dig daje ci yeneen émission. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen.